Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah yëngal na kër gi yëpp.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nag moom ñu ngi fii Parcelle seet si nag sama xarit, sama doomu ndey Adama Diouf. Moom gars yi dañ ma naan sa mbër la, ma leen Adama du sama mbër, Adama sama xarit la, sama deret la, loolu la Yàlla dogal. Maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Asalaamaaleykum. Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci yonant bi, gërëm sama ndey, gërëm sama baay, ñaanal leen ñu yàgg fi lool te wér. Di sant surtout nag yow li nga wax dama koy déggal rek. Boucar dafa am lu ñu boole lu bari, ñun dañoo bokk deret, bokk nag siin nag, ragaluñu nag Papa Ndiaye nag. Yow xam nga ne golo gu dem marché moom bu duggee moo xam, bu duggul moo xam, ñun ñoo ko moom. Ñun yàgg ñu dara, ñun dañoo bokk siin, bokk fépp, bokk père Ablaye Ndour, bokk ñëpp, ñun dañoo bokk. Waaw, vraiment suñ maam yi nag ñoo doon awante nguur gi nag siin. Martin Mbégane Ndour moom ku ne xam na ko. May nuyu ñëpp nag, di nuyu adduna bi, rawatina Sénégal ak diaspora bi, bàyyuma kenn. Di nuyu suñu waa dëkk ñëw dan Taabe, Ngulul Pol, Xalambaas, Gandiaye, Buuj, Mbela Kajaw. Waaw, bépp almane mi nga xam ne sama jabar ji fa la dëkk sax, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn. Di nuyu waa Parcelle bii nga xam ne nag xëy na dama bëgg nag jaaru ñaari pax nag, defe naa loolu lañ ko mën a waxee. Ndax yow moom damaa jóg nii rek nga woo ma rek, ma ne ko déw ma demaguma fenn, kaay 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 kaay, parce que nit noonu lay doxee. Nit ki bu nit ki loolu ci yow la rek. Am na loo doon wàññi ci sa bopp, man it damay am lu may wàññi ci sama bopp, mais yow da nga ma jox sa cër lépp ba mu mot, moo tax ma jox la sama cër it ba mu mot. Nuyoo gi del foofu laa ko yemal. Di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn, ñëpp laay nuyu nag, fàttewuma kenn bu baax.
Gars yi na ma la lool nag. Adama Diouf mënul toog si ñaari victoire, daan Alaaji Mbay, daan Wuli ba pare di sommet. Man nag ni ma koy waxee rek, personnellement loolu daf ma métti. Mu mel ne làmb ji nag li ngay wax rek, gars yi dañuy xool fu nooy.
Non, man moom Boucar dama yaakaar ni sax gars yi bëgguñu kuy daan, mais nag noonu la gars yi moom ni nga gis nii kuy dooraate ay kurpe ñu bari te bañ a mën bëre, loolu la leen gënal. Ndax gars yi dafa bari ñoo ci xam ne dañuy yeewu yeewulu, ku mën a bëre gars yi nanguwuñ ko jël. Moo tax man combat yi di ñëw moom man maa leen ko dig. Wala asi man ku ma amati combat dinaa bàyyi bëre bi, xeex xeex lu yàgg bi 3 4 minutes, mais ay secondes yi may bëre moom xam nga ñi ma doon bëre sax wax rek dama doon kaf ak moom di fo ak ñoom nag, ñooñu ci sumay naataango. Wax dëgg fa Yàlla, xam nga ne kuy bëre ak ñoom wule ak ñoom Alaaji Mbay, xëy na peut-être ñoom seen communication rek moo boole ak ñoom.
Moom lay tam.
Non, tam na ma mi waxoon na bu ma demee ci maire Diouroup bi Tamsir Faye sax, boobu mu ngi waaj élection sax, di ko nuyu bu baax a baax ak Souleymane Dioral. Bu ma demee fa sax waxoon na ma ne nag dimbale ma ngir Yàlla, booba TFM la jógee. Waaw, TFM la jógee. Vraiment dama daal nag ma baal Sénégal yi li ma la wax. Ma ne ko non, man suma doomu ndey nga xam naa ne loolu da nga ko waxee noonu, mais kii ma fan yi nag maa ngi gis muy def loo xam ne lu ma soof la, wala mu ngi ma bëgg a soof, parce que nit naka ngay jëlee combat ku ne waaj ak nay moromam, nga dem lambu ja, lambu yi def ñaari fan ngay naan dama gaañu bo set ñu gis da ngay def émission ow na nga naan bàyyi naa bore. Nit da ngay amaloo sa bopp fulla, da nga am foo nekkoon fu baaxoon ci yow la, fu amoon fulla ci yow la. Gaa daqoo bore Sénégal, mais yow ni nga daan bore ak ni nga daan communiquer dafa neexoon ñëpp, kilifa yi nekkoon ci réew mi.
Li mu am sax looloo ko may de.
Say ñàkk fayda yi nga bugg a nekkee daa bugg nga génn ci, daa bugg nga génn ci li ngay def nii. Neexul Sali Jon sa jabar, suma doomu nijaay boobu neexu ko, te li ngay nekk nii amul képp ku mu neex. Demal bore ji, boo daanoo yow ñaata yoon nga bore fi daanu, te boo daanoo sax mel ni yaa daan, ñëpp bëgg la. Ndax sa kii sa man gis seet naan daal mbor yi léegi dañu commencé ay tappale yoo xam ne ay kaj yoo xam ne man xawma lu muy noonu.
Te amaat na beneen avance bu mu waroon bëre le 31 bi, am na combat.
Léegi lu tax moom mu bugg a taxaw amul lu muy wax naan ne du bàyyi na bëre, mooy loolu naan da nga bëgg a def loo xam ne yoon mayewu ko. Te nag am na loo xam ne nag àq la, boo ko defee def lay topp de. Man am naa fi combat blessé un an, blessé boo xam ne amul lu muy naatable, te ma ñëw di bëre waat sax, te booba sax defuma ay entraînement. Yooyu nga bëgg a def wuli mooy lan? Yow caaxaan nga yore ak tappale. Dama lay attaqué directement parce que ñoo bokk Sénégal nag, du ñu ay Portugais, du ñu ay Guinéen, fii lañ dëkk ci réew mi. Nga bëgg a nekk fii doxal loo xam ne du noonu. Ah, bu ma ko seetaan fii dafa ma métti ci kanamu Yàlla, parce que loolu du yoon buli.
Calcio de dem na stade di jooy.
Bëgg a ñàkk fayda, dafa bëgg a ñàkk fayda wuli moom ci bu am.
Calcio nag dem na stade di jooy, yóbbu fooy kaye, nee na li ñu ko defloo ci sarax.
Moo tey sax.
Nee na daa saraxe ba bëgg a dee.
Maa ne loolu mbor mu ne mooy saraxe sax, bu mu nekkoon man sax ma gën koo yokk, bu ko yokku sax ma gën koo yokk, parce que lii nii def ko ñàkkaloo fayda. Wuli moom vraiment li nga def nii war ngaa taxaw nag jéeglu Sénégalais yi nag. Man xam nga ne yow sama nit nga, bor nañu ma yow sama nit nga.
Yow xam nga ne sama nit nga. Lii nga def nii moom dafa ñaaw trop. Maa ngi bëgg a wax ci sama lamb nag, ndax man maa ngi nuyu ale bu baax. Ale, kaay nga tegaat ma. Yaag Jimbo, ñëw leen ngeen tegaat ma. Comme léegi aw ma ku ma teg.
Léegi nag nañ la jox Calcio, comme Calcio wuli jëloon na avance am daw. Jooy na fu ne plateau bu nekk toog na fa jooy. Na ko ñoom Alain tëgg mu jeex.
Ah waaw, mais Calcio est-ce que moom ñeme na ma? Man dañu nga gis ne faralu ma di laaj mbor sax. Keroog rek la ma kii doon wax ne Xaadim ma koy naan ne comme buuse mu ngi jooy fu ne te moom day neexal. Kaay ma bàyyi ko rek ñu foo benn ngoon rek neexal réew mi. Réew mi nag mu ngi neex sax, ndax ñu ngi supporté ba léegi. Keroog yaa ma jox mbubu bi. Waaw, yaa ma ko jox, ñu waroon dem sax kër Père Ablaye Ndour seetaane fi max bi. Xëy na am nu mu demee. Vraiment ma koy nuyu bu baax Père Ablaye Ndour ak doomam Adama Ndour ak famille yëpp. Di nuyu ci ñoom. Ñoom Babacar, ñoom Mohamed, ñëpp. Mohamed laa bëgg a def mbor nag ci kër ga.
Mohamed nag na takki jabar.
Baax a baax a baax vraiment, ndax dama dëkk Fatick, waa Fatick bëgg ma. Spécial Pierre Ipen. Di jàppale président Macky Sall nag te utul poste, utul rendez-vous, utul dara. Di ko nuyu ma nuyu Matar Ba aussi. Gis nga li ma la doon wax keroog bu ñu gisee. Matar Ba ñu ko génne woon fii, am na ku mu doon nekk mu am lu muy lay, fan la jamaat léegi? Gën a jege, gën a yey. Saa waay, nañu bàyyi caaxaan yi.
Sama papa bu baax.
Mooy Jegaan Sarr ministre. Gis nga ko, dafa am saaru ngor yoo xam ne ñu mel ni Père Ablaye Ndour. Mën nañoo wax lamay, mën nañu wax actualité li nekk ci dëkk bi nag, ndax ci dëkk bi lañ dëkk nag. Ba élection dañu woote ji, dañuy def campagne, def ñëpp. Ñooñu am na ñoo xam ne góor lañu, boo leen wàccee duñu wax dara. Gis nga Moïse wàcce wuñ ko, ministre bu mu yore woon. Pourtant dina amaat lépp loolu ndax dafa yaru, kooku dafa yaru, àdduna yëpp a ko wax. Nit da ngay am ngor, ku la jox añ jox la day jox la ne borset nga dem mu ne yoruma. Sénégal nag dafay Sénégal koo abal dali sax bu ko footee ba mu set, boo ko laajee mu ne ko dafa soxor. Te pourtant bu ko ak baaxoon na. Ku la leb fii Sénégal boo bu nga fayeeku ko mu ne amul sutura, amul ngor. Ba nga daan dem pourtant nga demoon ci ngor ak sutura mu may la, parce que may noonu la vraiment. Mais ñii mbor yi ni ma gis ñu commencé duggee temps yi xaw na maa soof nag bu baax a baax, xaw na maa soof. Bu fekkoon ne man ma ay ministre de l'intérieur wala Moussa Fall, dinaa jéem a adopté wu ci CNG raq seen dëgg bu baax a baax a baax, ndax dañoo bëgg a yàq suñu sport bi. Maa ngi ciy gis ay yeneen mbor yoo xam ne lu ñu nekkee fan yi Ablaye Diop xaar gis naa muy def lu baax, mais bi yoon lu mu def ne benn rek moom a ci neex, oto bu may Lamine sax doomu day yow mii dañ la may oto, dañ la may parce que da ngaa baax, da ngaa yaru te yoroo ay tappale. Mais mbor yooyu muy daje foofu di leen jubboon mën na chaque année, chaque mois ñu woo la neexal la, jox la iPhone wala jox la ñeen wala jox la ay yére naan dañuy jubóo. Ñi ay kilifa jëmu ñii ay di la ñu teg dañuy wootante naan nañu xuloo et puis di foye sun diina bi yor seeni ngandi kaamil di waat ay loo xam ne ay tappale kese la. Père Khadim Ndiaye dama ko nawoon mi maa ngi ko bugg a mu ngi bugg a mel ni comme wuli dañoo bugg a ñàkk fayda de. Te nit Sénégal nag boo fi nekkee bu fekkee ñàkk la sa bopp fayda. Chaque jour ñu organiser affaire juboo yu tappale yoo xam ne gis nga nu mu tudd sama xarit bi nekk géej waay boo fekkee ba topp ko ci rythme bi sama diggante ak ay kilifa yu bari nga am di dem ak ñoom da nga commencé ñàkk fayda réew. Man maa la wax lii mënuma te buñ doon xeex sax affaire bi tane. Waaye sa waay ku ma ci xuloo xuloo mel nii buñ tasee ma xeex ak yow de, boo waxee yéen yi ma xeex ak yow de, ñu xam ne jar na ko. Mais li nga xam ne saaru tappale loo xam ne mënuma koo gis fen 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 fen, damaa waaru sama àdduna.
Buñ xeexoon
Chaque mois, chaque année rek ñu organiser benn juboo ñu xuloo. Père xaas moom wax dëgg fa yàlla daan lu baax rek lay def ci réew mi. Ma kontaan ci yool ci oto bu may Lamine nag yar na mu rop ak jàmm. Mais la mu ci raax jaru ko cee raax, ciment bi tooyoon na ba pare.
May na leen xaalis de biñ jubóo.
Waaye sa waay ak yére ak lu ne mën nga chaque weer, chaque mois nga dajale nga jéem a ut ay affaire bi de xam nga lu man daal luñ dal la moom. Gis nga mbor yi dañ toog fi mbor yi kenn dootu leen naw te mbor yi dañ doon defoon dof ñoom Mike Tyson ak ñeneen fexe ak ñoom Gris Bordeaux fexe ba indi fii sans affaire bi wane ne mbor noobul la. Mais gars yi ñu ko bëgg a salte nag. Ñii nii général Moussa Fall xaw ministre de l'intérieur dañoo war a yóbbu fa kayit tànne mbor yi nga xam ne ay kàcc ak tapal lañ fi nekkee. Nañ ma baal ci wax ji, nañu bàyyi lii ñuy nekkee nii ay ñàkk fayda. Boo gisee juba gis nga ni nga gis ni xaalis bu jeexee li nga ñu créé waat benn affaire ut ay nga di kaamil, mais kaamil noonu nañu wax seen affaire boobu sax.
Ay kaamil la loolu.
Mais bu ko non kaamil la kat tawaay ma ne mu dekkul kaamil sax exemplaire nga yor kay boo xam ne da nga ne kaamil lay def ko nii kaamil la ndax geste bi ah mais na ma bëggoon matt rek nga ba sax sa yaram bi ma matul sax amoon naa intention pour matt yooyu lañ war a ba.
Buñ xulootee nag dina nga leen ko moom.
Non.
Est-ce que yow laay woo nga rek?
Man moom buñ ma joxoon ndigal am na ay ponkal yi ma leen mën a kare benn par benn bokkoon ñoom bala ngay du memere Wuli leen, wuli leen ba ñu normal. Moo wut ancien bor boo xam ne parce que Khadim Ndiaye sama père la. Ku leen kar fii côté Thiaroye bi mën naa délégué rek mu tal ma foofu ñoo xam ne ay seen général bi ñu door leen ay lii ba ñu normal. Chaque at, chaque mois rek ngeen organisé benn xuloo, yaakaar ci dara lu dul lu ngeen yóbbu seen kër gi. Sa di waat nag, man waat bi keroog moom a gën a mer loo sax, ndax daan nañ ko defee sax te demee nii.
Ñoom ñaar ñëpp ne ku ne yor na kaamil waat.
Ku ne yor kaalim di wax loo xam ne yeneen bor yi bëgg cee dugg. Bu ma nekkoon ñoom Balla Gaye bu ñu waxate lii ak ñoom guy gi yooyu ma gis muy wax, du ma ci wax tey, du ma ci wax ëllëg, dama ciy maandu. Parce que nit nag boo amee fu nu mu tudd, boo amee nooy mel ak moom nag day dem ba yow moom ngay mel. Man dama xamul mbor yi daal saaru seen bari na lu ñu koy def ci réew mi nag, def tuuxi du naan dañuy jubóolanteeg. Gis nga lii day influence sax suñ booy ndaw yi nga xam ne dañuy ñëw, ndax dañuy xel di jéem a créer scandale pour fexe ku leen kilifa bu leen jubóolal. Bu ma nekkoon xaas xoolal, bu ma ko yëgoon ma yëg ko, dama ko wax ne bul jox kenn dara, joxal Lamine otom bi dem lambu ja. Waaw.
Defal na leen teraanga daal.
Waaw, mais dara du tey kese kat di nga bëgg a tapal de bu kat du tey kese de. Gars yi kay sañ bu ñàkkee xaalis commencé créer jub xulo. Mais bii yoon seen kaamil yooyu moom a gën a métti ci àdduna. Nañu wax seen affaire bopp te bàyyi affaire kaamil. Mais taxaw di waat loo xam ne dara du ci dëgg. Ah, ñaar nit kay mënuñoo yor kaamil kay ñëpp am dëgg. Mënta nekk. Te boo leen wooyee juboo ni koo ci woon dama la soxla xam na ne juboo la bëgg.
Ñu ñëw juboo.
Ñoom ñoo ko gën a xam bu baax a baax te ñu ngi doon am seen teranga. Mu ngi jël suñu temps bi sax, mais affaire boobu dem ba métti. Te man lu man la Sénégalais laa, kenn gënu ma fay nekk Sénégalais. Bu ma gisee lu ma naqar dama koy wax. Président Bira Sène sax ma gisee lu ma naqar ci moom dama koy wax. Mais weer bii nii yàggul dara moom ñetti mbër yëpp mere naa leen trop. Mooy wuli sama xarit Père Khadim ak sa con boobu nekk sa con boobu.
Liiru jaan kay doom day Lamine.
Waaye doomu day Lamine la, mais koo la quoi, Lamine mi moo war a wax ak moom. Waaye lii mooy affaire lan? Ñu ne ñàkk fu la.
Doomam bu jigéen bi lay waaj a may Lamine ñaareel nee na.
Waaw, naka ko may sax Lamine moom Lamine yëlee na ku le, yow mi yëloon nga ku ne ndax da ngeen a baax ci lu baax ngeen nekk, ci du ngeen nekk, lu yokk yéen a ngi koy defar te di wax ni ci dëgg. Mais man lu ma fi ma nekk nii daal maa ngi nii dama nekk ba suur, bu ma gisee nga xam ne kii nii am na doole te sax entraîné wu ma damay dal sa waay entraînement yi daa métti ni booy entraînement tous les jours sa waay te amoo mënoo am combat bu yeggee sa frigo bi ak sa ñoom seen dootul am tus. Damay kii nekk dara tuuti rek ba affaire bi taxaw. Man nag parelu ma di laaj mbor, mais vraiment gars yi war nañu mën a bo rek man.
Calcio daal moo fi nekkagum libre, amagul combat parce que Bousse am na combat.
Ah, bu am na combat. Ah, kon baax na, comme am na combat kay dama gën a jooy yi bari rek te jooy yëpp nag xam naa ne Bousse moom bu amee combat ay parce que moom ay nitam ay nit yu baax la amee. Moom nag moom ku ma naw la ndax gis naa nu muy réagir vraiment ku nekkul ci dëgg def lay naan ne nekkoo ci dëgg bu dee da nga koy day sax. Bousse moom naw naa ko bu baax a baax a baax, moo taxoon ma bugg a bo rek moom sax ndax moom nu muy doxalee baax na. Daay door mart sax mais door mart de silvissé mais ñee moom seen door mart dafa salte.
Dañuy door marto sirwel.
Waaw, grand fratelli la ñuy def, lu ñuy wax grand fratelli loolu la ñuy wax grand fratelli
Li ñuy wax voilà grand
ndax fra grand deli waaw bu ko effacé bàyyi ko noonu.
waa grand fra grand kon
Waaw, yooyu la ñuy def. Man comprendre ma sax loo xamatuma sax lu may wax. Ah, parce que lu ñëwee la ñuy def nga xam ne lii nii lu ñu wax dara gëmu ci. Man de sama mu nekkoon doomu Xaadim Njaay bi sama papa ci xuloo du ma ci dugg sax. Waaw, damay bàyyi parce que xam naa li du mujj fen.
dinañ jubóo.
Ñoom balaa ñuy indi giitangaas rek nga xam ne ci biir mbooloo bi la ku ne def nii di def nii te duñ defante dara. Mais nag bu ñu ko def te bu ñëwee man kaamil bi moom laa leen mel kaamil bi bu ñu gaddu di waat lu ne ci àdduna. Ah sa waay waat du caaxaan de. Ñun seer bu ñu waxee barke Fapes sax lu dëgg la, ñun barke Fapes barke sama baay. Non, bu ma ko laxee kay bokkaat bu soxla sax may naan may waat beneen waat kay. Waaw, wax dëgg fa yàlla.
Këram laay dem jëli avance am pour wan la ni man déggoo ma ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg.
Yow doo teg suñu añ bi.
Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg-yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp ah. Yëngal na kër gi yëpp. Fekku fi kenn. Ay jigéen rek la fekk si kër gi.